وتسليم زرع ترا على الحبيب صفي الطاهر الميعم، وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في
Asalaamualeykum mbokk yi. Ginnaaw gi ñu bokkee musu ci seytaane, ñu ngi sant sunu Borom subhanahu wa taala, di julli di sëlmal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndigal bàyyikoo na ci Sëriñ Babacar Sy Mansour, di xalif général des Tidianes, wàcc ci Baay Jibi Jéen, di doom ci El Hadj Eumat Lamine Diène, di xalifa kër maam El Hadj Eumat Lamine Diène, jaar ci ay seeni doom di Sëriñ Moustapha Sy ibnu Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, ak mbokkam mu tedd wa nga xam ne guddi gi moo koy taxaw, di Sëriñ Habib Sy ibnu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Ndigal loolu nag bi mu ñëwee, ngeen xam ne suñ musaana def ziar général dimanche, samedi bi ci topp mooy nekk gàmmu kër El Hadj Eumat Lamine Diène. Kon nag date bi xam ngeen ko, ziar général jàll na, nekkoon dimanche le 12 mars. Kon nag samedi le 18 mars mooy gàmmu kër El Hadj Eumat Lamine Diène, incha Allahu taala.
Bés bi dellu si waat na, woote bi jotaat na, takku jotaat na. Ñu fas yéene ko nag, ñaan Yàlla mu mottalil ñu ko ci kàddu imaam Jibril Diène mi nga xam ne tey moo fi toggee kàddu mag ñi, moo fi yor li nekk ci kër way juram. Ñuy ñaan Yàlla it mu bàyyi kook ñun ba ca kanam a kanam. Di wax ne ñu ngi wootewaat. Woote bi nag li fi mag ñi bàyyi woon la, mu tegu ci sunu loxo ak suñuy doom yi ñu toogal. Waaye annonce bi daal moom ñu ngi siy jiital président de la République, di ci teg madame Faye Sall, di ci teg premier ministre, teg ci nag ministre de l'Intérieur bi nga xamante ne moom mooy joxe autorisation pour lu nit mën a def fii, yor kaaraange gi. Ñu ngi koy dénkaat suñu bopp ci samedi bi nag, kaaraange gi nga xam ne moo fi daan ñëw toujours. Di jël beneen kàddu bi di ko jox gouverneur, moom mi ñu dénk région bi. Bu ko jëlee na ko nañu ko joxal préfet ak les sous-préfets. Di nag woo sunu maire commune Gueule Tapée Fass Colobane, muy Abdou Aziz Paye, nga xam ne daf cee bokk, doon ci doom, doon ci sët. Ñu ngi koy woo di ko wax bësam jotaat na. Di jël nag beneen nuyoo bi di ko teg ci nag suñu loxo imaam yi, di si jiital Alioune Moussa Samb ak imaam yi nekk ci quartier bi yëpp. Ñu ngi leen di yëgal na bés bi dellu si waat na, kàddu mag ñi taxawaat na. Bëgg nañ daal samedi ñëpp daje fi, ñu mottali li nga xam ne moom la mag ñi daan def te mu des ci sunu loxo. Grand sëriñ, ñu ngi lay woo ci sunu bés bii, di la tatagal, di la wax ne yaa ne woon fii nga dalee baa. Kon ñu ngi lay fàttaliwaat bés bi, di la wax ne bés bi yegsi na.
Ci turu suñu présidente Ndeye Diop Dame bi ñu fi yabal, ak turu bàjjen Maam Ngoone Diène di xalifa Amad Lamine Diène ci wàllu jigéen ñi, ak présidente Ndeye Diouf, ñi ngi leen di yëgal suñu gàmmu gi nga xam ne moom rek la ñu am, suñu gàmmu maam bi, le 18 mars incha Allah, fii ci Gueule Tapée, ci buntu këram, kër Amad Lamine Diène, fa lañ koy defee. Ñu ngi ciy jiital tak ci woote bi première dame Mariam Faye Sall. Buñ si jógee ñëw si présidente daayira yëpp, Fass, Colobane, Gueule Tapée, Fann, Médina, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Présidente association yi, ndeyu daara yi, mais ndeyu gox yëpp, ñu ngi leen di woo, ñuy ñëw ñu wuyu si suñu bés bi di gàmmu, suñu gàmmu, gàmmu Ndakaaru, gàmmu Gueule Tapée. Ñu ngi leen si woo yéen ñëpp, ñu ñaan Yàlla mu ñu fekkee ko jàmm, dugg see bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko si alhamdulilahi rabil alamin.
Fa tabaarakallaahu, comme ni ko mbokk yi waxee rek, bés boobu di le 18 mars, ñu ngi leen di woo si gàmmu woowu di gàmmu El Hadj Amadou Lamine Diène, gàmmu Ndakaaru, comme ni ko Al Amin radiyallahu taala anhu doon waxee. Di si woo nag mbokku jullit yëpp, mbokku deret yëpp, muy 12 penc yi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru. Di si woo waa Wakaam, Ngor, Yoof ba Tubaab Jalaaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen si woo. Di dugg Bargny, di leen si woo, di ko jaarale kër maam Abbas Thioub, yal na Yàlla yokk leeram, ak waa kër Oustaz Badara Seck nga xam ne moo yoroon daara ji, moom la ko séddee woon maam Amadou Lamine Diène. Di si woo Abdou Aziz Guèye di meeru Wakaam, nga xam ne Fa la El Hadj Amad Lamine Diène sooxee ko. Abdoul Aziz Paye tuddoon nañ ko, waaye dinañ ko tuddaat, di ko si woo, nga xam ne mooy meeru gox bi. Di si woo tamit daayira yi nga xam ne moom nañ ko seqal te ñu nekk fii si Gueule Tapée yëpp, ñu ngi leen si woo. Daayira Tijaan yi, daayira Murit, daayira Laayeen, daayira Xaadir yi nga xam ne seqoon nañ ko ñoom fii, ñu ngi leen si woo ñoom ñëpp. Di si woo tamit ñi nga xam ne ñooy président daayira yi nga nekk Gueule Tapée yëpp, ñu ngi leen si woo. Kon suñu limee rek, xam naa am ñuy fàtte, waaye def naa ne lépp mat na. Di si woo imaam yi nga xam ne ñoom ñooy turandoo El Hadj Amad Lamine Diène, nga xam ne jaaroon nañ fi te ñoom ñëpp ñu nekk ay imaam ñu si ëpp, leen si woo ñoom ñëpp.
Mbokk yi, kon dégg ngeen woote ba ngoog. Woote bi nag ñu ngi ciy dugale mbooleem koo xam ne fa tabarakallahu njaboot nga ci kër gi, waaye di ci jiital ñi nga xam ne ñooy dayratul kiram, di ndeyu dayra yi, coordination des dayra Tidiane Dakar et banlieue. Di ci woo tamit waa Koskas ak mboolem dawaayir boo xam ne yaa ngi ci xadra Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu. Waaye tamit di leen wax ne ñu ngi koy yëgalit Barthélémy Toye Dias, maire de la ville de Dakar, ak tamit mbokkam ma Alioune Ndoye di maire Plateau, ak tamit sunu dëkkandoo Pala Samb di maire Fann Point Amitié. Kon dawaayir yi ñu ko séqal tamit ci Gueule Tapée, Fass, Colobane, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo ci guddi googu nga xam ne samedi la, le 18 mars incha Allahu taala, fii ci buntu kër El Hadj Amath Lamine Diène. Ak mbokk yi nga xam ne ay ayima lañ nekkoon ci daara ji fii ci kër El Hadj Amath Lamine Diène, ñoom ñëpp du li ko dalee Wakaam ba Tubaab Jalaaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Di woo it ñi nga xam ne ay jamiye lañ nekk ci Gueule Tapée, nekk ci Fass, nekk ci Colobane, ak mboolem jamiye yoo xam ne ñu ngi fii rek ci commune Gueule Tapée, Fass, Colobane, wala nekk ci Ndakaaru, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo, di leen ko bàyyiloo xel samedi le 18. Guddi gi kan moo koy taxaw? Serigne Habib Sy Ibnu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, moom la ko Serigne Abdoul Aziz Al Amin dénkoon. Incha Allahu taala mooy ñëw waxtaan ak ñun ba bër set feeg goog Alhaaji Dudu Kenn Mbay bu Baay Mbay Dend Mbay. Incha Allahu taala ñoom ñooñu ñooy taxaw guddi gi. Kon ñu ngi koy fàttali ñëpp, samedi la, le 18 mars, fii ci buntu kër El Hadj Amath Lamine Diène. Di ko yëgal mbokk yëpp, di leen wax ne lépp loo xam ne dégg ngeen ko ci woote bi mooy nekk seen carte. Kon nag ñu ngi leen ci woo, di leen ko bàyyiloo xel samedi le 18 mars fii ci buntu kër El Hadj Amath Lamine Diène. Kon nag ñu ngi leen koy bàyyiloo xel rek. Wa sallallahu ala rasul wa ala ali rasul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
اجعل لنا من كل ضيق مخرجا والتف بنا يا من إليه المرجع، يا من يرى ويسمع، أنت المعاد.